Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa, ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy dégg yëpp, te jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, moom mi nga xam ne mooy kilifa liggéey bi te sàkku lii ci noonu ngir bis bi nga xam ne da koo jagleel xasida yi sëriñ bi. Di ñaanal Cheikh Mawdu Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi, Yàlla gën a dolli kàttanam ak fanam ak wéram, bu lim bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp ci biir toolub lislaam mu defe ko nam ko bëggee. Ñu ngi leen di nuyu it ci turu sëriñ Xamsatu moom sëriñ Souhaïbou, moom mi nga xam ne kenn mënta tudd xasida yi te tuddoo ko, mu bokk ci sëriñ bi ba noppi di ci liggéey liggéey bu am solo ak mboolem ahlu xasida, mooy ñu ngi ko seqal ñëpp nag. Ahlu xasida nag buñ ko tuddee moom ñëpp a ngi ci biir, ñi koy jàng njàngum yëkkati, ñi koy durus, ñi koy jàng njàngum kuréel, ñi koy bind, ba sax ñi ko sopp ak murid yëpp rek. Kon ahlu xasida kenn génn ci. Di am mbégte bu baax te rafetlu nag lii Cheikh Abdou Samad def, ndax xasida yi moom dafa kawe lool ci borom. Na ma ko mag mu baax waxe woon ne ma xasida yi de borom ni mu ko defee ni la ko fonke. Kon nag lépp luy tax ñu mën caa delluwaat rek, loolee liggéey bu rëy la. Xasida yi it ay xeet la, ay lépp li ci ëpp génnul yii: tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli ci moom ak wane màggug boroomam ak kañ ko ak sant xéewal yi ko Yàlla defal. Am xasida yoo xam ne nii da koo def njëkk muy dem ci tukki bi, tukkib géej gi. Am xasida yoo xam ne da koo def ci biir tukkib géej gi. Am xasida yoo xam ne da koo def ci ginnaaw tukki bi. Waaye lu mën a xew daal, moom léppam la Yàlla nangu, te it moo ko waxal boppam, ndax nee na: bil xatti jahadtu aduwallahi asrata awaamin bi zikrillahi min aami aysashin li aami kasasi wa qubila aljamiu aama aksasi. Mu ne jihaad naag noonu Yàlla yi 10 at ci tudd Yàlla, tàmbalee ko ci aama aysasin ba ci aama kasasin, waaye mu ne Yàlla nangul na ko lépp ci aama aksasi. Kon léppam la Yàlla nangu. Kon day mel ne xasiida yi géej gi li ci ëpp xasiida yi jihaad la, ni mu ko waxee. Moo tax ginnaaw géej gi nag mu ne: fal yawma qad saraftu xattiya ila tajdiidi diinillahi waahibil ilah. Ci la tàmbale nag di def xasiida yoo xam ne nii day jëm ci yeesal diine. Loolu lépp nag mu ne: xad jaala al ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab. Bépp mbind bu ñuy sopp rek, sama mbind Yàlla gën a sopp ci mbind moom yi. Mu waxaat loo xam ne nii da nga ci xamee li tax mu bàyyi xasiida yi jihaad yi jëm ci yeesal diine ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom ak di wane màggug boroomam ak xéewal yi ko Yàlla defal mu di ko wax. Mu ne: law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilahi alxaafiri. Mu ne bu ma bàyyi wutoon bind ngir jihaat ak ñoom tubaab yi, Kon yéefar yépp danañ faatu ci balaa bu ñu tuubul jëm ci Yàlla. Kon day mel ne loolu moo tax mu bàyyi bind xasiida yi jihaad yi. Mu bind it lu bari ci loo xam ne ni da koy laabiire nit ñi, jullit ñi, moo xam ku aju ci moom la, moo xam ku ajuwul ci moom la. Moo tax ba mu ne lam yabqa lii siwa nasihatu liman aasartuhum li wajhi maliki zaman. Léegi daal dara desewuma lu dul laabiire ñi nga xam ne jamononte naag ñoom ngir jëmmi Yàlla. Waaw, dañ doon ubbi rek, waaye sëriñ bi li mu bind bari na ci fànn yu bari, bu nekk mën na cee indi la mu xam. Waaye sëriñ Abdou Samad ni mu ko sàkk woon ñu ubbi jotaay bi moo tax ñu doon jéem rek ngir wane ci tuuti. Waaye sëriñ bi li mu bind bari na lool ci fànn yu wuute, lépp nag di ay xasida, moo xam dafa jëm ci xam-xam, xam-xamu diine boo xam ne dañ koy jàng muy fiqh wala tawxiid wala tasawuf wala ba ci naxwu, yëpp bind na ci. Te lu ci nekk boo xoolee maanaam téere naxwu bi di Saadatu Tullaab, da nga jëfandikoo naxwu bi, waaye boo xoolee maanaam baat yi mën nga koo jëriñoo ci geneen wàll. Kon sëriñ bi moom mbindam njëriñ la fay sa dell. Te it daana ko wax, dégg naa ko ci mag mu ko déggee ci moom, ne mas na leen di dénk ne leen na ngeen fonk julli juróom, fonk weeru koor aku gàmmu, te fonk sama xasida yi, ndax li ngeen bëgg lépp moo leen koy ñoddil, li ngeen ragal lépp moo leen koy jañal. Mbindam it day fees dell ak mboolem fànn yi nga xamee ne dafa war a daje ci wax ju rafet wala way wu rafet, te loolu it moo ko waxal boppam. Buñ ci duggee day xóot. Nee na jaada liyal wahaabu fi arudi bi muxjilil mufliqi fi lqaridi. Yàlla may na ko ci arudam loo xam ne gécceel na way tépp ya ci way wa rafet. Yansajimu lbayaanu walbadiicu lima ilayya qaadahu lbadiicu. Mu ne bayaan ak badiic yooyu yëpp it day feeñ, day nosu ci ay waxam. Wasala lil mantiqu wal maani maa al usuli taarida al muaani. Ba tey it mantiq ak maani ak usul yooyu yëpp it day feeñ ci ay mbindam, ci ay xasidaam. Kon loolu sëriñ bi ay waxam, ay xasidaam day rafet, te mboolem yi nga xam ne mooy daje ci way wu rafet boo ko ci càmbaree da cay fees dell. Mu waxaat it loo xam ne nii bariwul ñu koy toggoo, waaye Yàlla defal ko ci tawféex. Mu ne nasara ni man nasrahu yaltazimu wa qaada li luzuma ma la yalzamu. Luzuma ma la yalzam, loolu lu rafet ci way la te jafe ci sëñ bi nag. Yàlla da ko ci defal tawféex ba tax mu wax ko nii, nga xam ne da ko yomb lool ci ay wayam, te it mu gën a ràññikoo ci ginnaaw tukki bi. Luzumu ma la yalzam mooy boo jàngee rek bayit wi wasala li bu ayda aami masasi Ma minhu qad talabtuhu min asasi masasi asasi. Loolu da yomb ci waxinam lool. Waxaat ko feneen ne xuttu liman karamahu yaltazimu li wajhihi luzuma ma la yalzamu. Sëriñ bi it mbindam léeg-léeg mu leeral ci boppam lu bari. Dama ciy indi benn firnde rek boo xam ne da ko bind ci wesar, ma di ko jàng ni ci mbindu Sëriñ Masàmba. Dafa wax ne wa ahlul kitaabi lamma saaro biya kuntu aktubu laylan wa nahaaran wa hum yaktubuuna laylan wa nahaaran. Mu ne tubaab yi biñ ko yóbboo ànd ak moom, moom day bind guddi ak bëccëg, ñoom tubaab yi di bind guddi ak bëccëg. Wa kitaabati min laa ilaha illa allahu ila muhammadin rasulillah wa min muhammadin rasulillah ila laa ilaha illa allah. Mu ne sama bind damay jaabante diggante laa ilaha illallah ak muhammad rasulillah, ak diggante muhammad rasulillah ak laa ilaha illallah. Bu ma jógee ci laa ilaha illallah jëm ci muhammad rasulillah, bu ma jógee ci muhammad rasulillah jëm ci laa ilaha illallah. Wa kitaabatuhum, ñoom tubaab yi seen bind min service ila marchandise, ci service lay tàmbalee jëm ci marchandise. Mu ne wa in aradtul istiraxata istaraxtu bil amdaaxi wasalawaati wa bi zikri al awliyaai wal ulamaai al aamilin. Mu ne bu ma bëggee noppalu damay noppaloo ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom ak tudd ak fàttaliku ba tudd awliyaa yi ak borom xam-xam yi jëfe seeni xam-xam. Mu ne waxum ñoom tubaab yi nag yastarixoona bi surnaal, ñoom bu ñu noppalu ci surnaal la ñuy noppaloo. Loolu mu dëppoog li sëñ bi wax ci ne zikrul ilahi jaadali bil maarifa wa bil yaqiini wal wusulil maarifa. Diggante laa ilaha illallah ak muhammad rasulullah googu mu nekkoon, te boo ko firee muy géej gu dul jeex, nee na moo ko may mu am ci tukki bi maarifa ak yaqiin ak wusul. Loolu kon xasida yi ak waxi sëriñ bi danga ci dégg lu baree bari ci mbiram. Xasida yi it ki koy jàng tey setantal, sëriñ bi dana ko ci tegtal ni muy def ba am, te ku nekk rek am nga bëgg am nag. La ci gën mooy nit ki am boroomam, ndax mi ngi wax ci xasida yi naan wa man araada al qurba min rabbil wara fal yatluban shaykhan wa yatlu suwara. Ku bëgg a jege boroomam na wut ab sëriñ tey jàng alquran. Mooy nag inna imtithaala amri shaykhin aarifi yufdil murida li zawil maarifi. Mu ne topp sëriñ boo xam ne aarif billahi la, mooy sëriñ bu mat sëkk, day ñoddi murid ba jëme ko ci yàlla. Summa tilaawatul kitaabi tanfau taaliyahu walil jinaani tarfau. Mu ne jàng alquran nag day jariñ ki koy jàng ba noppi da koy yëkkati jëme ko àjjana. Innal maarifa kunuzun tabqa maa zawihi wal ilahu abqa. Duumu ala imtithaali amri rabbi bi amri shaykhin waasilin murabbi. Mu ne na ngeen sax ci topp ndigalul borom bi, ci ndigalul sëriñ bi nga xamee ne sayxu murabbi la ba noppi nag waasil la. Kon sayxu murabbi bu nekk waasil, la mu lay digal lu nekk rek da koy tibbe ci ndigalul boroomam. Kon xasida sëñ bi ba tey it day wan murid bi yoon wi nga xam ne fi lay jaar ba am. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di balu xaq tey bale àq tey ñaan yàlla mu nangul nu sunu koor ak sunuy jaamu ci darajey Sëriñ Tuubaa ci barkeem. Lu ci rafet lépp ndimbal sunu borom la, lu ci manki matadik doomu Aadama la. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.